Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen koy baalu, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfeex ak saadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey ñu ngi dikk ak yéen ci gént pentade, wolof di ko tudde naat, bu dee arab ñu koy tudde al xërxër wala ad dajaaj al xabashi. Bala ñu ñëw ci gént yi nag, ñu wax tuuti ci moom naat ak lenn ci ay njariñam. Moom nag bari na ay tur yuñ koy wutal, ndax bu dee ci arab bari na ay tur yuñ ko wutal lool sax, ñoo xam ne dajaajatul xabashi la ko tudde awal xir-xir. Bu dee ci angale mi ko tudde Guinea fowl. Moom nag ñaare cosaanam Afrique la. Moom naat cosaanam Afrique la, moom lañ ko baaxoo xam ci lu yàgg, ba tax na foofa leen ko daa jëlee di ko yóbbu ci yeneen dëkk yi nekk ci àdduna ci ay jamono, wala ci Madagascar. Madagascar île la, waaye ci Afrique la bokk moom it. Naat nag bokk na ci ñanaaw yi nga xam ne xeeti ganaar la, nga xam ne daanaka li ganaar di dunde moom lay dunde, ni ki li ñuy tudde alxasharaat, te mooy insectes yi ak xeeti pepp yi ak yu demee noonu. Naat nag fi mu wuutee ginaar, moom moo ko dàq naaw. Ginaar ñaare mën nga ne du naaw sax, waaye naat nag du tàgg ci kaw mel ni picc wala yeneen xeeti picc yi, ndax moom ci suuf lay tàgg. Tàgg yi ñuy def ci suuf moo ginaar, loolu moo tudd aas, loolu lañ tudde aas. Rab yi nga xam ne dañuy tàgg ci suuf, loolu aas la ko wolof di tudde. Moom nag bari na ay particuliers yoo xam ne daanaka moom naat ci boppam jagoo na ko. Benn lu ñuy tudde jëkkër ak jabar, benn la koy def ci ak dundam. Bu dee ci wàllu lëngëram, guddaayam mën nay toll ci lu tàmbulee ci 40 centimètres ba ca wala mu gën ko gudd loolu. Bu dee ci wàllu tolluwaayam, pesage am mën naa nekk 700 ba 1600 grammes. Naat nag fi mu wuutee ginaar, moom ñaare li ñuy tuddee mawsim, nga xam ne ay nenam daanaka dafa am jamono bum koy def, te ñaare mën nay nen ba toll ci 40 nen ci ñaare ci li gën a bari waxtu lolli. Moom naat. Naatit bari na njariñ loo xam ne moom ndawal gi ci boppam am na ko, ndax booy xool ndawal gi moo gën a diis ndawalu ginaar, ndax moom ñaare ku ko lekk mooy gën a yeexarees ci ndawalu ginaar, na maanaam moo ko ëpp doole, rawatina bu dee ci li ñuy tudde protéine, nga xam ne ndawal yu bari dañ koy am. Naatit jëmmi ndawal gi moom it bari na ay anasir yoo xam ne ay aliments yu riche yoo xam ne am na ko ci biir, li ñuy tudde phosphore ak hadid muy fer ak zinc ak potassium ak yeneen yoo xam ne ndawalu naat ci boppam am na ko. Kon naat ndawal gu riche la am. Rax ci dollit li mag ñi daan def, nga xam ne yàpp rëbbu ñaare dañ ko daan jëfandikoo lu baree bari, ndax fi mu ne ki nga xam ne mooy dunde yàpp rëbbu mooy gën a wér ki nga xam ne mooy dund yàpp yi nga xam ne moom lañ xam. Te loolu ba léegi looloo am, ndax booy xool ñi ne ci àll bi nga xam ne daanaka dañuy rëbb di lekk, ñooy gën a wér fuuf ñi nga xam ne ñooy nekk ci dëkk taax yi, ndax yàpp rëbbu benn dafa am barke, ñaareel bi ndawal gi ca boppam mooy ëpp vitamine, mooy ëpp ak wér, mooy ëpp ak wér. Moo tax mag ñi ñaare dañ daa toog léeg-léeg ñu wuti yàpp rëbb di ko jëfandikoo. Naat nag man nga ne bokk na ci yi naaw, donte am naawam du yàgg. Bokk na ci yi nga xam ne day naaw, ndax am naaw moom du yàgg, Te ñaare bu ko gone yi daan rëbb sax wala buñ ko daan masaa rëbb, dañuy bàyyi ba naaj wi tàng jër, nga xam ne foofu benn du mën a naaw ba sori, du mën a daw yenn daw yi ndax ñemewut yenn tàngoor yi. Loolu ñaare ñi rëbb naat dañu koy faral di ko rëbbe noonu. Naat nag bokk na ci ak dundam, mën naa dundale tàmbale 3 at ba 8 at. Naat bokk na ci njanaaw xeeti rab yi nga xam ne mag ñi fonkoon nañ ko lool, daa ji tegtaloo ci wàllu wërsëg, nga xam ne dañ ko daa booleek ay tegtal di ko jëfandikoo, maanaa di ko lekk. Tegtal yooyu nag siiw na ci sóoratul Waaqia ak yeneen bagaas yoo xam ne ñaare, rawatina bu tamxarit masaana teru, tegtal yooyu mag ñi daa nañ ko def lu bare bari, nga xam ne bu noppee yow kese yaa koy lekk te doo ci damm benn yax, nga xam ne bu noppee lépp ngay boolewaat suul ci sa kër wala suul ci sa palaas. Ndax loolu bokk na ci li lay dimbali ci tegtal yi nga xam ne day tax doo dellu ginnaaw ku koy faral di ko def, te loolu siiw na ci lool ci naat. Naat it bokk na ci di ko saraxe, bokk na ci sarax yi nga xam ne moom it day ñoddu wërsëg comme ginaar moom naat. Te léeg-léeg di koy faral di ko jëfandikoo gi moom it day dind kumute naat. Ñaare mag ñi wax nañ ne ku koy faral di ko jëfandikoo naat comme ak ginaar, boo xëyee ubbi ko day faral di dind kumute, maanaam doo tëju mukk, day bijji wërsëg. Ba tey loolu bokk na ci mag ñi. Léeg-léeg nga gis mag moo xam ne da ko yor këram, jubluwu ci dara lu dul gàtt nga. Gàtt nga mooy ndax boo xoolee jëmmi tur wi naat, naataange lay tegtale. Kon loolu da ciy feeñ sax ci jëmmi tur wi. Mag ñi daanañ ko yar seen kër ngir jublu ci gàtt nga googu, ndax am na ci yenn ci rab yoo xam ne boo ko yoree sa kër, kër ga du dellu ginnaaw. Noonu ma amee ci rab yi, noonu la amee ci maanaam ci gàncax yi. Yaakaar naa defoon naa ci émission sax ci wàllu googu, comme lu mel ni dinaat. Am na garab gu ñu law nga xam ne dinaat la tudd, moom it ñaare fu mu nekk foofa day naat, du nekk fu bekkoor mukk, doo ko gis. Wolof dinaat la ko tudde, mooy maanaam fu mu nekk day naat. Kon loolu dëppoo na ak turu naat wi, te yooyu yu am la yoo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo koy def ci ay mbindeefam nag ci coobareem. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la ci moom naat, di ko faral di ko jëfandikoo ak di ko faral di ko génn sarax ak di ko bàyyi sa kër. Yooyu yu am solo la ci moom naat, te ndawal gi lu riche la ci ay yu mën a dundal yaram ak lu ko mën a wéral, ndax dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koy rëbb. Kon loolu luñ la mën a baaxe la ci wàllu naat boo ko xamutoon. Te it nag bu ne ci wàllu njëg nag, mel na ni moo gën a seer ginaar, ndax moo ko gën a jafe, te it tamit moo ko gën a néew it, ndax ginaar lim mën a nen, naat mënta nen lu tol noonu. Kon mbokk yi, buñ ñëwaatee incha allah dana la may nag ay takk-takk ci gént naat, moo xam na nga gént di ko dàq, wala nga gént di ko lekk, wala nga gént moom ci boppam mu lay dàq ak yu mel noonu, ci façon gént yu wute woote yoo xam ne yu mat a takk la te yu am njëriñ la incha allah. Waaye loolu nag ci beneen jotaay lay doon bu soob Yàlla. Kon ngay way daabona ci chaîne bi ak di ko tasaare, ndax bokk na ci li koy yëkkate ak li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.